Ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di am mbégte comme ni ma ko daan defee, ndaxte comme ñi ma ñëpp xamee, man dara duma soppi.
Wutal foo ko def nga.
Li ma gëmoon démb, loolu laa gëm tey.
Ñu dégloo tuuti rek.
Kon ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi fi teew teew yëpp, ñi comme temps bi dafa xat, ñu bëgg rek sànni ñetti kàddu. Man ci comité directeur bu Ànd Sàmm Jikko Yi laa bokk. Loolu ñi fi teew yëpp xam nañ loolu. Xeex yëpp ñoo ko nag, ñoo ko mos a bokk. Kon gisuma ci àdduna luy tax la ma gëmoon démb tey ma bëgg cee dellu ginnaaw. Jour bi ñuy def rassemblement bi pour wax ni na gouvernement bu Macky Sall yóbbu à l'Assemblée nationale projet de loi buy criminaliser ngóor jigéen, muy homosexualité, man mii taxaw, man maa liiroon discours bi en français, am ñu ko liir ci wolof. Kon nag tey bu ñu dee defaat journée bu toll nii, munuma koo bañ a fekke, def ci sama temps, def ci li ma mën comme na ma ko daan defe. Li ma ci mën a wax rek ci gàttal mooy ginnaaw bi ñu gërëmee coordonnateur bi, imam Babacar Sylla, ak lii nga xam ni moom la sama xarit wax sànq ci bi may introduire. Man naam ñëwuma ci turu président de la République wala premier ministre, parce que man damaa ñëw en tant que membre du comité directeur de Ànd Sàmm Jikko Yi. Loolu moom ma fi andi. Waaye nag li ma ci xam mooy le président de la République ak le premier ministre, déggaguma fenn ñu ni ñoom lii Sénégalais yi bëgg ànd ci ak Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom d'accorduñ ci. Dégguma fenn fu ñu ko waxe. Kon nag man li ma gëm mooy le premier ministre Ousmane Sonko waxoon bañ demee seeti ko. Yow Adama Mboup, booba yaa ngi ci délégation bi ci Yewwi Askan Wi. Bi ngeen ma ne yow mënoo cee bokk ndax Yewwi Askan Wi nga bokk. Bañ demee, la mu waxoon mooy moom premier ministre Ousmane Sonko daf ni pare na pour bu ñu jëlee nguur gi ñu toog waxtaane mbirum homosexualité. Am na ci ay réserve, mais sur le principe lépp luy xeex mbon ci Sénégal, moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd xeex ko. Kon nag ki wax loolu, man jàpp naa ne loolu mu wax ci la nekk ba léegi. Maintenant nag Sénégal dafa toll ci changer code yi, code de la famille. Yéen a ngi sàkku ñu soppi ko, te loolu bokk na ci li nga xam ne mooy càkkutéefu Sénégalais yi, parce que lu ci bëri àndul ak diine, te dañoo bëgg ñu soppi ko, parce que yàqute yi bëri ci askan wi, ci sunu penc mi, ci code de la famille la nekk. Yeneen yi nga xam ñooy code électoral ak code des impôts, code général des impôts, yépp ñu ngi koy waajal pour soppi ko. Kon jàpp naa ni dans le cadre des réformes, lépp lu Sénégalais yi bëgg warees na ko mën a teg ci table ji, ñu def li Sénégalais yi bëgg, parce que réew mi Sénégalais yi ñoo ko moom. Kon nag man awma benn sikki sàkk que nguur gii fi nekk, li Sénégalais yi bëgg dana leen ci fekk si, ndaxte loolu moo ko tax a jóg, mooy jub, jubal, jubbanti. Te képp kuy jub di jubal jubbanti, li Sénégalais yi bëgg da nga leen ciy fekk si. Kon Oustaz Makhtar, nañu am yaakaar ci nguur gu bees gii, ndaxte mi ngi doog a ñëw, réforme yi mu annoncé defagu ci benn. Kon nag comme réforme bii tamit bu yitteel Sénégalais yi la, jàpp naa ne bu ñu demee ci réforme yi nu war a def, incha Allah danañ toog waxtaane ko, ku ci nekk wax ci sa xalaat. Bu ko defee ñu xool nan lañ koy jëmmale ngir aar sunu askan, aar sunu njaboot, ñoŋal sunu diine, ngir yaakaar ci Yàlla subhaanahu wa taala ëllëg muy mu attañ ci yërmandeem. Kon nag ñun ñu ngi am yaakaar leen wax ni daal lépp luñ ci man daan ko yeggale kilifa yi pour wax leen ni lii la Ànd Sàmm Jikko Yi wax, te lii la askanu Sénégal wax. Lépp luñ ci man ñu def ko, incha Allah député yi ànd ci. Bu ko defee ñu waxtaane ko, ñu def projet de loi boo xam ni bu ñu yeggee Assemblée nationale ñëpp daañ ko waxtaane, ku ne def ci xalaatam, ku ci nekk li nga ciy tiit nga wax ko. Mais li ci am solo mooy ñu aar sunu askan, te loolu moo tax a jóg projet de loi bi. Man jàpp naa ni incha Allah Yàlla dina ci def jàppandal ba lépp sotti. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Dame. Waaye boo demee, lii mooy commentaire u Dame en tant que comité directeur ku ci bokk. Waaye boo demee, mbooloo mi dañ ne nga waxal ñu président ne ko dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen nu mu gën a gaawee.
Loi bi parfait, loi bi baax na, loi bi dara nekku ci. Xam ngeen luy wane ne loi bi baax na? Laaj leen ma ko, laaj leen ma luy wane ne loi bi baax na. Yewwi Askan Wi ñoo déposé woon loi bi présidence wala Assemblée nationale. Yewwi Askan Wi ci 64 députés ñoo jël loi criminalisant ngóor jigéen, ñu yóbbul ko député yi ci régime Macky Sall bii génn. Bureau ba bloqué ko. Waa groupe ba yóbbu woon loi ba génn annoncé Sénégalais yi ne leen Ànd Sàmm Jikko Yi, loi biñ bëggoon ba joxoon ñu ko pour ñu dugalal ko député yi, loi bi bloqué nañu ko. Loi boobu dolli waatuñ ci dara, wàññi waatuñ ci dara. Moom lañ yóbbulaat président assemblée, yóbbulaat ko groupe parlementaire bu Pastef, ñu ne ñu parfait. Incha Allahu taala dañuy tëj assemblée bi, buñ ko tijjee danañ ci jublu. Foofu lañ toll. Coordonnateur, nga gën a leeral loolu, incha Allahu taala.
Jërëjëf Oustaz Makhtar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Kaolack, mbokki Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Sëriñ Dame, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal mboolem kilifa yi fi jël kàddu yëpp, di wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi tey mi ngi ñëw ci ëttu imam Aliou Ndao ngir di ko rendre si hommage wala di ko delloo si njukkal ngir bor bu rëy boo xam ne lebaloon nañ ñu ko, waaye bor boo xam ne lebaloon na ko askanu Sénégal, waaye lebaloon na ko umma islam bi yëpp. Mën nga wax sax ne lebal na ko àdduna bi yëpp, ndax moom Yàlla daf ko mayoon esprit bu ubbeeku boo xam ne ay waxam, ku dul jullit boo ca dégloo te nangu koo topp, mën ngaa jëriñu ci jëmm jooju. Mu jëloon temps wam ak alalam defoon ko ci lii. Lii ñu xamee Ànd Sàmm Jikko Yi nag, te mooy jéem a sàmm jikko yu tedd yi nga xam ne moom la ñu xam, moom la ñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngal, wax ñu ne ñu innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaq. Sama mission bi tax Yàlla yebal ma fii ci kaw suuf mooy dama ñëw mottali tedd ngay jikko yi. Ñun jikko yooyu la ñu yëg ne am na ay menaces yu bare yu jógee Occident ak yu jógee ci biir réew mi, yoo xam ne diine lalu ko ngir faagaagal xeeti jikko yooyu. Mën nañoo référé wu ci wax boo xam ne imam Ahmad Shawqi waxoon na ko ne: ara tuufaana ahlal garb yatga wa ahlu sharq saadatuhum niyaamu, wa in lam yatina nuuxun bi fulkin ala al islami wa sharqi salaamu. Loolu boobu géeju géej yi taxul muy wax, vague géej taxul woon muy.